Moo tax ñu naan ay nañ dem songu palais bi, nañ xam ne fii seen leader du fi falu, du fi falu de. Dama ne li ma la wax, buntu palais laa ne bindal, seen leader du doon fii président. Waaw, non, dama ne.
Juridiquement wala da nga ko teg ci sa xalaat?
Déggoo, dama ne la da dul falu. Li ma la ni kay.
Foo ko teg, foo ko teg la?
Ci fu wóor laa ko teg, du bokk. Seen leader moo dul falu, du ma sa nekk président Sénégal. Nañ noppalu ko, nañ noppalu ko. Bu dee ñoom songu palais, nañ dem songu palais bi, loolu leen des, nañ noppalu ko. Ah, démb gis nañ li xew tamit ci étudiants yi, waaye dama ne étudiants yi kenn du leen yërëm. Boo leen mënee taal leen ba taal géej gi. Macky Sall musul leen amel bourse. Macky Sall musul toog 13 mois fayu leen. Macky Sall yokk na salaire yi, Macky Sall yokk na bourse yi, Macky Sall yokk na université yi. Macky Sall mention spéciale. Ah, gàcce ngaalama à son excellence. Démb bu démb doon tey, étudiants yi macha Allah lañ doon wax. Da nga daan jóge ba Fatick, jóge ba Fouta, jóge ba Saint-Louis, ñëw di jàngi université Cheikh Anta Diop. Benn université moo amoon. Macky Sall ñëw def large Fatick, Kaolack, ah, Kees, Saint-Louis, Ndar, ah, mention spéciale. Kon étudiants yi ñoom ñoo fi taaloon réew mi, ñoo dugaloon jaxaadis yi si biir université bi, ñoo dugaloon rebelle ci biir université yi, ñoo dugaloon agresseurs yi ci biir université yi, héberger leen fa. Dama ne étudiants yi, képp ku leen yërëm naa fekk ngeen. Dama ne boo leen mënee taal leen ba taal géej gi, da ngeen respecté suñu policiers yi, respecté leen suñu homme de loi yi, moytu leen suñu homme de loi yi ngeen di toroxal. Taal leen ba taal géej gi. Étudiants yi, ku leen foral naa fekk nga. Dama ne gisagoo leen dara sax, safara tàkkagul. Yéen jéggi leen barrière, dem taal géej gi. Ñun ñaa leen xaar. Géej gi pétrole baa ngi fa, te doo leen taal mu dugg biir université. Képp ku foral étudiants yi naa fekk nga. Barki alquraanu karim, kuñ ci jàpp bu ñu la yërëm. Ànduma ak ñoom de. Man dama ne jaruñoo yërëm étudiants yi, jaruñoo yërëm. Toog leen foofu. Tey waroon ngeen gëm président Macky Sall. Dégg naa leen dem ñu naan waaw jërëjëf Macky, ñi ngi rëccu Macky, ñi ngi rëccu président. Rëccoo woo leen de, rëccoo goo leen. Taal leen ba taal géej gi. Dama ne daggal ma étudiants.
Mais boo bëggee jàpp ne étudiants yëpp Pastef lañ bokkoon, ñoom dañuy juum, da ngay juum sax laa bëgg a wax, parce que étudiants yi daa am ñoo xamante seen yoon newul ci politique.
Waaw, mais dama ne man li ma gis rek laay wax de. Dama ne la étudiants yi dama boole nuun gi maas nuun gi. Tey waruñu mën a nekk tey xeex bay gaañ ay policiers. Étudiants yi ñooy kan bay taal ay auto police? Étudiants yi ñooy kan bay taal auto police? Am na yoo xam dafa ñaaw. Nañ yem biir université, yàq la ñuy yàq. Loolu yàgg na si ñoom. Dama ne ku gërëmul coy doo gërëm lëkk. Xam nañ ne ñoom at yi passé nii si macha Allah lañ nekkoon. Ana étudiant bi daan jóge fii ba Ndar ñëw di wut logement Dakar? Ana étudiant bi daan jóge fii ba Kees ñëw wut logement Dakar? Ana étudiant bi daan jóge ba Saint ba Fatick ñëw wut logement Dakar? Ana étudiant bi daan jóge ba Bambey ñëw wut logement Dakar? Ana étudiant bi daan jóge ba Kédougou ñëw wut logement Dakar? Mais sa waay, gàcce ngaalaama, Macky Sall def na lépp. Dama ne li fi Macky Sall def, dama ne gâteau rek la leen tegal, nañ dagg rek di lekk. Waaye ma ne nañ ko may jàmm. Ñëpp ngi rëccu nag, marchand ambulant yi ñu ngi rëccu, étudiants yi ñu ngi rëccu. Am na ñoo xam ne ñu ngi rëccu naan président Macky Sall baal ñu àq, mais gisaguñ dara. Àq Macky Sall mooy révolté ci ñoom, jàpp réew mi taal ko. Étudiants yi ñooy kan? Képp ku leen yërëm, man la Gaynde Macky maa ko wax, l'influenceur l'international. Képp ku yërëm étudiants yi naa fekk nga. Dama ne taal leen ba taal géej gi. Géej gi am na pétrole, boo leen jafalee rek mu ñëw biir université. Barke Alxuraanu Karim. Waaye ma ne dama ne maa ko wax, jaru étudiants yi jaruñoo yërëm. Déggoo, dama ne la jaruñoo yërëm. Man maa la ne étudiants yi jaruñoo yërëm, jaruñoo yërëm de. Dama ne la liñ amoon jamonoy Macky Sall, sant Yàlla, yokk ba yokk bourse yi. Macky Sall musul toog 13 mois fayul étudiants yi, déedéet. Léegi nag ñoom ñoo votel nit, nit ki yéeg avion.
Mais est-ce que crime la nga jëlee fi Ousmane Sonko wala ngir maanaam Macky Sall indi fi? Du crime, ah, c'est un droit constitutionnel.
Mais dama ne boo jëlee avion di voyage, dem di wuti ay partenaires, jël kérosène bi di ci daal di ci def essence ay ñaata weer la nga passé kérosène bi ak la nga génnee dem say déplacement, yow ak say ministre àndaale woo dërëm. Loolu boo ko jëloon jox ko étudiants yi, réew mi neex. Boo ko jëloon jox ko fay ko étudiants yi, réew mi neex. Te ci problème lañ ne de.
150 millions ci benn
Ci non dégg, waaye ma ne déggool ma, nee naa la dañuy noos. Ñii dañ nekk di noos. Xam lu gën a bon ci àddina? Nga am xaalis di ko lekk muy tàng, nga am teraanga di ko lekk muy tàng. Président Macky Sall nag mention spéciale, lu mu romb deseeram la. Président Macky Sall lu mu romb ci Sénégal deseeram, lu mu romb ci réew mi deseeram, lu mu fii deseeram la. Loolu moom bu leen mere nañ jar xaru. Waaw, mais dama ne.
Boo xoolee ci biir étudiants yi dafa am ñoo xamante ni ay patriotes, mais dans ce cas sax ñu ngi génn di manifester parce que
Mais dama ne bi ñu tolloo ci bi gars yi tolloo ci yàq, ku ne xam na li xewoon barki démb université. La fa xewoon ñëpp dañoo tiit. Li xew yoonu université, xew buntu université, li nga gis si yàq bi, li bi ñu tollee ci yàq, ñoom dañ génn jàpp ci yàq bi. Àq boobu moo leen di topp. Dama ne la étudiants yi, xaw man Gaynde maa koy wax, bind leen sama archive, boo leen demee sama page ngeen bind Gaynde Macky l'influenceur l'international. Nee naa la étudiants yi, képp ku ànd ak ñoom naa fekk nga. Barki Alxuraanu Karim, nañu respecté police bi, sécurité bi. Ma ne maître Bamba Cissé, dégg naa démb ñi naan nangam ak nangam nii, na yokk sécurité bi, na yokk sécurité bi université, na yokk renfort, na yokk renfort.
Yow en tant qu'influenceur.
Waaw.
En tant que porteur de voix. Mais yaakaar nga ni war nga am genre propos yu mel noonu? Parce que am ci biir étudiant am na ñoo xamante
Déggoo ma de, dama ne la man maas naa nun gi laa la wax. Dama ne la képp ku ànd ak étudiants yi naa fekk nga.
Waa léegi yow FDR nga bokk, tontu moom balaa ma lay.
Dégg de.
Pas FDR nga bokk.
Non, Gaynde Macky l'influenceur l'international.
FDR dañoo def communiqué. Waaw, FDR c'est l'ensemble.
Toujours maa ngi APR.
Waa léegi FDR dañu def communiqué te dans FDR y a des apéristes. Ñu ne ñoom maanaam ñu ngi derrière les étudiants te ñu ngi blâmer li fa xew.
Man de néew ma foofu, man de néew ma foofu, man fi ma ne néew ma fa. Démb rek laay xool marchand ambulant yi, démb ñoo taaloon yàq. Tey ñu toog naan président Macky Sall réccu nañ. Genn wàll koo dégg mu lay voté, koo dégg mu naan la waaw man dama ñii laa voté waaye réccu naa ko, réccu naa li ma fi jëlee Macky Sall. Mais réccu day wees. Bu Yàlla namoo mu ñëw Sénégal dina ñëwaat, bu ko Yàlla namul nag day jeex. Du dëgg, ñun xeexuñu pour loolu, dañ xeex pour réew mi am jàmm, dañ xeex pour réew mi am démocratie, dañ xeex pour réew mi am respect. Dama ne la ñun toujours ak suñu leader dañu fier, dañu fidèle. Li may wax rek mooy incha Allahu rabi maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen joxaat tout à l'heure rendez-vous. Léegi nii ñu dem xool ban décision la ñuy jëlee ci biir ak Badara Gadiaga, ma ñëw tegaatal leen ko fii, sénégalais yi seetaanan ko, ñëpp ñuy seetaan ñu ngi leen remercier, di nuyu waa bitim réew, suñu mbokk yi nekk bitim réew ñu ngi leen di nuyu, di ñaanal Badara Gadiaga tey yàlla na ñibbi këram, di ñaanal la honorable député Farba Ngom, Tahirou Sarr yàlla nañ ci topp, Moustapha Diop, tous les détournés politiques yàlla nañ leen bàyyi ñu ñibbi seen kër, parce que métti na trop boo téye ay gor amoo ci ñoom preuve, tey war nga mën a libérer ñu ñibbi seen kër incha Allahu rabbi. Kon léegi nii ñi ngi dem jël décision bi, andi waatal leen ko léegi nii, ma andi avocat yi ñu xool lan lañ fa jëlee. Yàlla nañ fa jëlee mbégte bu neex, yàlla nañ fa jëlee bànneex bu neex, wane tey Badara Gadiaga tey day ñibbi këram. Gaynde Macky l'influenceur l'international, maa ngi leen nuyu, jàmbaar yi kenn du yéen, yéen a baax, yàlla ngeen am seen télé.
Jërëjëf, am na solo. Mbokku internet yi ñuy doon bàyyi xel à travers li nga xamante ne moom mooy